La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Boutique prêt-à-porter Daaru Bayra Fall Couture, Sëriñ Modou Badiane ak Mame Mbaye Lo ñoo am mbégte di leen yëgal te di leen woo ci seen boutique bi ñuy ubbi ci amoo mercredi 25 octobre ci tableau Air Afrique bi, muy boutique bu bees tàkk ñu ciy jaay yére murid yépp, bàyyilaat soin bu turki njaareem faxaya forot jiital ba ci costume africain. Kaay leen xool yi ñëw yi rafet, taaru loolu murite te set, am qualité loolu ci njëg yu xéewale. Teelal ñëw jënd bu 9h jotee.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi joxe kàddu yu bàyyeekoo ci jëwriñ Sëñ Modou Fall ji di turandoo Sëñ Amar Fadal bi di Sëñ Falil Fall, jëwriñ Sëñ Modou Minta. Mu ñaan sunu Boroom yàggal ak dundam te wéral nu ko, moom njaboot Sëñ Modou Fall gépp, ñi jiit di rakkam yu baax yi mu àndal, di ay loxoom, di ay bëtam, di ay noppam, di tànkam, ak noonu muy ànd ak ñoom. Muy joxe am nuyoo, di joxe ay cant, di joxe ay ngërëm, waaye di yeesal nag te soññee te soññ boppam. Baatu ndigal bi nga xam ne moom la jëriñ Sëñ Fall di yëkkati di Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndi ko wooyee Sëñ Fall moom Sëñ Modou Mbenda. Ñu ñaan suñu boom yàggal ak dundam te wéral na ko lool, moom mboolem rakkam yu baax yi ak doom yu baax yi ak noonu muy ànd ak ñoom. Muy kàddu yoo xam ne day fàttaliwaat di soññewaat kàddu yi jëm Sëñ Fall yëkkati, muy liggéey bi ñu doon liggéey ci Mbàkke te Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha joxoon ko njaboot Sëñ Fall gépp, muy daara Sëñ Tuubaa ji nga xam ne loolu mooy turam ci nam moom moo la jublu moom Cheikh Mountakha. Waaw, yàlla na si moom yàggal dund wér ko mu jëm Sëñ Fall ji ak suñu jëriñ yi noonu. Muy liggéey boo xam ne moom bun min la rek tàmbali nañ ko, waaye des fois saa fu nu baatum ndigal dabe rek, ndigal moom na ko Sëñ Tuubaa Seex Abdu Xaadir waxe woon jëm Sëñ Fall Sëñ Modou Fall noo ñaan suñu doom mu dolli leen ay ngërëm, moo ko waxoon ne ko baatum ndigal moom bu mujj rek moo ëpp doole. Kon saa su ne ci baatu ndigal ba ndigal fekk nu ci, su ndigal dabaatee duñu koy wéer dem def loolee nu mujj ndigal ba noppi. Moo war nag nu wéeroon ko nag, ndax weeru koor wi, liggéey Tabaski, ñaar liggéey yi, taxawaay magal gi la ko jëkk di taxawaay waajal magal gi ma mbayam Tuubaa mu jëkk mi ak mujj mi, ak bis boobu mu tuddoon Seer Fall te Seex Mamadou Basir mais dàkkente alxuraan taxawaloon ko. Yooyu moo waroon suñu taxawal nag liggéey taxawal ko, daa bëgg nu tekkandi ko rek, waaye noonu koy mën a tuddee taxawal ko ba yooyu jàll. Bëgg na delluwaat nag mu joxaat ndigal yi moom jëriñ Sëñ Tuubaa, joxaat ko jëriñ Seer Fall ji, mu joxaat ko moom itam ñi mu ko daan jox ñëpp rek, njaboot Seer Fall gépp, ñi mu bokkal Seer Fall ñëpp rek, moo ñoo bokk liggéey bi. Yaatu na lool, waaye woyof na toy ndax li muy ndigal bàyyi ko Sëñ Tuubaa képp, njaboot Seer Fall gépp bokk ko. Mu bëgg nag talaata yi tey jii, talaata yi suba ji, tey jii day ma lis ne ni kon dafa bëgg nu delluwaat ci talaata ji nga xam ni moo war dëppoog 15 fan ci weerum tudde rakki gàmmu di rabiu saani insa rabbi.
Waaye ñu bari déggoon nañu waajtaay wi, waaye da ko yeesalaat nag ci kere ba jëriñ Sëñ Tuubaa ji woote Sëñ Muntaxa di fàttaliwaat wormay Tuubaa ji mu jox njaboot Seex Faal gépp, te mu bokkoo njaboot Sëñ Tuubaa gépp nag. Daa def dafa def jëriñ Seex Faal ji muy jëriñ liggéey bi, muy wormay Tuubaa ji, waaye ñëpp ko bokk. Ma ne waxee wormay Tuubaa moom fépp rek, ñu génn réew mi sax ñoo war a joxe wormay Tuubaa ji, ñu wér sore niru ko sore Tuubaa ñoo war a joxe worma ji. Kon sëñ bi nag di fàttali liggéey bii nag, ni ñu ko baaxoo waxee rek, ñu bokk Seex Faal ñëpp, kër goom ci dem moom Sëñ Fallilu mooy taaw ca kër googee. Taaw bàyyi nag mooy taalibe ba mag ci kër baayam rek, ndax woyu moom doom joxe jaay na ak njuréelam jënde ko taalibe la mu doon doon, waaye kon mën naa doon maagu muritum kër gu ne rek, ndax fu mu dem nu jiital ko. Kon nag bu soñ naa soññee kër yi baayam yëpp nag, rawatina kër gii nu ko féete nag. Moo tax muy soññi nag boo wala ñu war Sëñ Modou Fall gi te soññaale kër yëpp. Léegi moom ni ngeen ko daan digg rek, ñi ne ci biir réew mi ak ñeneen ci bitim réew, ñi génn réew mi dara tax leen génn réew mi loolu bëgg bu baatu Sëñ Tuubaa tàbbee ci biir kër Seex Faal nu mën a bokk ci ñu koy jëfe rek. Loolu noonu tax leen mooy tax génn réew mi ne bu doon seen njël yaag code may sol ak la leen te ak néeg yéen dëkk, am na ñoo agri yi dañee ci ñoom, am na ñoo xam ne kon bu waxtu lekk jotee ba ñu noo ngàbbi seen wattu majal bokk seen i njaboot tàmbale ko soxna yi, waaye dara taxul leen génn réew mi loolu bëgg baatum ndigal ba si nu mën ko jëfee na ko borom ndigal di ka digal leen na ko bëggee rek. Loolu moo waral mu di génn réew mi. Ñi ne ci biir réew mi itam ku ci agri dañuy jaw, bu doon jël la ngay lekk ba jotee nga dem maajal ca quartier ba nga wala dëkk ba, waaye bëgg nag ma baatum ndigal dikkee nga song ko daan ko. Loolu moo waral mu di leen di ca kër kër yi, waaye du seen jëm bopp yi, baatum ndigal rek loolu sa njaboot Seex Faal gi. Kon sëñ di bàyyi lu xel nag ñeneen ci bitim réew, xam ne ku ci ne lay kër kër yi si bekk tax soo ko mënoon te sa kàttan mate ko, ni jant yi fenke la xaddi yi bàyyi ko ci yow, noonu rek lay fenke mooy itam jant bu ne ci àdduna da nga bàyyi xel ñiy liggéey Sëñ Tuubaa te liggéey ba nam leen ware la nu ko raw na yow. Ay wootoo togg añ, wootoo togg reer ci lul aw des lay ci yow, aw des lay yow, ndax la tax a génn réew mi jot nga ci muy baatum ndigal dong noo ko mën a jëfee. Loolu dong tax muy génn réew mi. Ku jot loolu te xamee ko noonu nag, la dikkal bu néewee bu baree la taxoon a génn réew mi agsi na. Baatum ndigal dong mooy lépp ci murid yi ñoo loolu su doon aw bàkk boo bàkk lay may bàkk. Kon nag jëriñ ji nga xam ne mooy Sëñ Fallilu ma ngi soññ boppam tey soññee rek, yaan suñu moom daal mu kàttan lu wéral nu mënoon ba tàmbali bi daal moom liñ ci tàmbali rek na àgg te àggee nu kawe njotal ki koy jëfloo ak ki mu koy jëfloo ak ñun ñi nga xam ne ñoo taxawaay. Loolu Sëñ Fallilu ñaan ki ko digle ak ki mu ko digal ak ñu nga xam ne ñoo taxawaay saa bam tëbb nu kàttan nag ba moom mi digle woon daal, yàlla na yàlla ndigal li àgg ba mu diglewaat, waaye ki ko digle woon dem yàlla jëfe ndigal yi ba ndigalaat ko. Ñu teg ndigal yi suñu loxo itam na ndigal yi àgg rek ba mu digliwaat yu bari xëy na ci kàttan suñu borom gi manam gi yàlla na ko defal, yàggal nu seen mu tax gi, yàggal nu seen mu sax gi, yàggal nu jëw yi suñu kanam, suñ jëw yi nii itam nag ak njabootam bu baax gi ma àndal, yàlla na gën a dund, yàlla na gën a wér, yàlla na gën a mën. Ñu ñaan suñu borom moom lépp li ñu waxoon nu ngi koy ñaan loolu lii nag. Ñeen réew yi saa ba notal leen xol yi Ñu yar am njëriñ ci réew yi rek te dëppoog lu Yàlla gërëm lu ne suñu Boroom teg ko seen loxo ban andi ko ci ndigalul Sëñ Tuubaa lii. Suñu maa ngi leen ñaanal loolu lii ni fàttalee boppam rek, ni fàttalee murid yi lay fàttalee boppam, ndax moo ne sunu kanam dafa doon yéene dellu gannaaw ci baatu ndigal bi lul daa sotti coleet coleet rek. Góor soxee nag benn yoon rek lay sonn, ab coono benn la, lu mu néew néew ngor rek war na ko mën, coono benn rek la de. Mooy li fekk nooy jëfe li Sëñ Tuubaa digle, bàyyi li mu tere, ku ne xam ne coono àdduna rek la nam de. Coono beeg roo yi ànd, roo dañ rek tawoo ko coono te noflaay ba mu jëm amul fenn fu mu jëm. Loolu góor soo xam ne digees na la ko, kër ko dig te wóor na loolu dana xam loo def ngir moom rek doyul. Kon baati ndigal yi te muy soññewaale nag di fàttali ku déglu kàddu gi na dégluwaale li mu ci teg, muy wormay Tuubaa ji. Wormay Tuubaa ji moom nañ leen ko waxoon ca taxawaay yi jàll rek, des koy tàmbalee ci biir Tuubaa, tàmbalee ci dëkk yi nekk, tàmbalee ci kër yi, tàmbalee ci réew mi. Ñi génn réew mi itam nan xam ne wormay Tuubaa ñoo la gën a war sax soo ko seetee. Wormay Tuubaa ji soo nee ci réew ma yóbbaale ko, soo nekk ci ab dëkk sàmm ko ci dëkk ba nga ne, soo nee ci biir kër sàmm ko ci kër ga, soo nee ci biirum néeg nan leen ko waxee, mbooloo daan bokk ab néeg benn, ndax lañ sàkk ñoo ko bokk ci réew yi, ci murid yi. Loolu ma ngi tëdd nag ci war a tàmbalee sàmm war ma ja, waaye dara dara lu dëppoo ak la Sëñ Tuubaa bëgg doo ko ci def, boole ci néeg yaag dëkk baag réew yi. May soñ ñëpp te di ñaan defaru tey ji eggul, loolu moom ñaan ko nangu loolu fi mu ne boo gisee aajo faju na, aajo faju lu xàmmeewul. Suñu nee wal tax di xaaja ku liman taalaxoo bii bii yaa xëy xaj ñett laxo, mooy fajal ma aajo ko ànd ak man rek, ko ay ji man ku ne fajal ma aajo. Loolu sëñ moom balaa ñaan suñu borom da koy may lu mu bëgg lépp ni ko ñaan ma ko nag. Kon murid bu ne aajo faju na, ñii tuddoo islam sax ku bañ seen aajo faju tamit yaa yàqul rek, ndax sëñ bi daa ñaanaale waaye tax ne xaajaati sabil islam yi jëmihim nag. Kon murid bu ne aajo faju na. La ci des nag bànneexu àdduna la muy tegee rek ne ku ne xam ne li Sëñ Tuubaa ñaan suñu borom may na ko, may na ko, may na ko. Li def ne ma aju faju du aju faju, loolu yëfari am nañu ko. Ka am roppalaan yi naaw ci kaw jaww ji ak gaal ndox yi daw ci géej gi, ko bi si dafay nit ñi weeru dee ka tegal ay tabax mu jëm kaw, lépp yëfi weddi suñu borom am na ko. Li jafe te faju aajo mooy ànd ak Sëñ Tuubaa ci àdduna mii, sawru deñ nga tabbi àjjana faw, loolu mooy aju faj, te loolu dal na ko yaakaar Sëñ Tuubaa ku nekk. Waaw, te ni seen bunt di serafal nag dañuy def ci kon sëñ baa ngi sant ñëpp te gërëm ñëpp turu kilifaam yëpp nag, ñaan Yàlla na ko fekkee jàmm, fekk Yàlla na ko tal lañuy defee baatu ndiir bi, Yàlla na yomb ci fànn yëpp ak nu ko borom bëggee rek, kenn ko noo bëggee rek, toujours na la fexeel ba loolu sa xol bu ne xol moom na mel na nga tëj sa biir gaal yor domp rek. Nag ku ne fas yéene loolu, su ko fas yéene na mu ko bëgg suñu borom dana koy defee na koy jotam ci barke sëñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.